Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ñi ngi sant suñu Boroom tabaraka wa taala ci def gi mu ñu defal ñu am tawfeexi nekk fi béréb bi mag ñi, di taatan waxi mag ñi, def ko mu di jaamu Yàlla, di julli ci yonent bi nga xam ni moom képp moom la ñu yabal ngir mu xamle, moom la ñu yabal ngir mu xamle. Di ñëw nag ci ni ñu ko waxe woon ci béréb bi, di taxaw taxawaayu doomi mag ñi, bëgg a waxtaan ak sëti mag ñi, te waxtaan wi duñ ci génn li Yàlla xamaloon Aadama alayhi salaatu wassalaam ci ay tur, bani ku ci seet dara mi ngi ci tur yooyu, ndax lépp laa ko jox. Wa allama aadama lasmaa kullaha. Ñu waxoon kan wa allama aadama lasmaa war a yeggale kullaha ji ci suñu ñeenteelu bis, wala boog suñu juróomeelu bis ci dundal weer wu tedd wii nga xam ni boroom tukki bu barkeel bi moonu ci indil li munu ci indil ci sërica, jox nu ci ndam loo xam ni dootuñu ko ñàkk. Ñu ñëw nag ci ab yaat yi fi desoon, muy baatub kullaha. Bu ko defee su daanoo nag, su beneen yoonee ñu ñëw nag jéem a seet li fi sëriñ bi sàkku ci boroomam, yan ak yan la, ak sàkk ñu mën caa xamee ni kuy sàkku ci sa boroom dangay sàkku lu ko mat. Ndax kenn ci suñu kilifa dañoo waxoon ni bokk na ci njulit gu wér yara sa laaj àdduna Yàlla. Boo demee bay laaj Yàlla, danga koy laaj ngërëm, laaj ko xam-xam bu leer, waaye laaj ko jub, waaye laaj ko barke. Loolu la ma waxoon moom. Waaye àdduna rek girta laaj Yàlla. Kon ñu ñëw ci bayit yi. Kaaf gi mu wax ci ni Yàlla na nga ma nekkal. Ku Yàlla nekkal mooy loo war a def lu ne Yàlla dalay roof melow def ko. Loo war a bàyyi lu ne Yàlla dala ci yëlëbal boppam. Ku Yàlla nekk ci moom loolu lañ koy xamee. Ndax Yàlla moom man kaana lillahi kaana allahu jalla lahu wa man tawassala bil maahi lahu xubila. Koo xam ni daan day def lu mu nekk Yàlla la cay seet, Yàlla lu mu nekk Yàlla wan ko ni ko maa ngi ci, lu mu nekk Yàlla wan ko ni ko maa ngi ci. Koo xam ni day def tawasul ci rasulullahi fu mu bëgg a joti yonent bi la ko Yàlla Di tegal muy ki muy jaar ba jotti ca foofa. Kon nekkal gi loolu lañ ciy wax. Xamal ma xam-xam bi ne fi yow, tax boobu dong moo di xam-xam. Waaye may ma yow sama boroom ma téye li bàyyi ko fi yow rekk. Kun lii wa allimniya min ladunka ilman wa hab lii rabbi axsan anka. Loolu mooy baytu woowu. Baytu ñaareel mooy tabeel wala amalal ci man ci li nga xam ni loola mooy nekk di ma di nekk sama saatir, maanaam sutura sama diggante ak sa diggante ak yow, ci ñi nga xam ni danga leen a jox kartan, ñu jël kartan gi ngir mamaañe sa jaam yi. Bu dee ci wolof ñu koy wax ay bandi daal, mooy ñoo xam ni kartan gi leen Yàlla jox, liggéeyalu ñu ci Yàlla, dañ ciy dem di bom da jaami Yàlla yi. Mooy lii jut bi ma yakunu sastitaari bayni wa baynaka min al asraari. Sëriñ bi di wéy ba tey naan ko amalal wala tabeel jëme ci man, waaye nanga ko def nag ci darajey Mustafa, ndax jeneen daraja joo ko darajaale rek, darajey Mujtaba, ndax daraja joo ko darajaale rek du doon loo xam ni lu gën fi man la. Waaye loo may jox ci darajey Mujtaba loo xam ni kawe na gaa ñi nga xamante ni góorgóorlu woon nañ ba nekk ca kanam, kenn seenu leen woon, nga jox ma daraja ju kawe seen daraja ja, te nga yëkkati ma ba ñépp gis ma. Loolu itam lu mat a ñaan la. Bu ñuy dajale yim fi ñaan, danañ ko indi te danañ ci gën a tàbbi bu baax a baax. Kon li jut bi jaayil mujtaba ma faaqa xinda allazina sabaqu wa raqa. Wa ca topp muy baatu kullaha bi haun gi, mu ni ko may ma loo xamante ni fàddu na wëlif kudul yow, nga xamante ni kenn du ko mën a am kudul ku féeteeg yow. Waaye may ma loo xamante ni tim fàddu na ci kudul ku féeteeg Muxtaar, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci lan nag? Ci sa mbégte, mbégteem Yàlla moo xam ni ak mbégteem yonent bi na ko la koy laaj mu may ko ci loo xamante ni fàddu na ci keneen kum sa doon, maanaam mu am ci mbégteem Yàlla ak ci mbégteem yonent bi loo xamante ni kenn fekku ko ca, mooy fàddu na ci ñëpp. Habliya ma yaxiibu an siwaka wa an siwa al muxtaari min bushraka. Ma ngay daaneel nag ci bayit bu mujj wa naan ko Yàlla na nga may ci darajay darajaam moom Mujtaba moomu, te nga julli te sëlmal ci moom Mujtaba moomu, te nga boole waale ca ñoñam ñi muy alu bayti rasul, waaye boole waale ci àndandoom yi muy saabatul kiram. Ajib bi jaayihi wa salli bisalaam alayhi bil aali wa sahbihi kiram. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon xasida gu barkeel gi Ñu ne woon moom la ñuy jëkk a jël waxtaane ko, muy wa allama aadama al asmaa kullaha, foofu la daanoo. Lañu ciy dégge nag mooy ndekete kon day mel ni ku bëgg a am tur wu sax fi yow, tur yi Yàlla xamal aadama yooyu ngay wut a gëstu te yam ca kepp. Nii ko sëriñ bi defe ci ñi ko gisoon, lañu waxoon ci moom, ci ni sëriñ bi moom léppam da ko jaayoon jënde ko bëggug Yàlla ak mbégum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ba muy wax ci xasida yim tënke bismillahi arrahmani rahim, jaal bennu xasida ga mu ni bixtu muraadi bi muraadillahi wa bi masarati rasulillahi. Loolu mooy jaayante ba. Waaye ba mu demee bay jeexal xasida ga ca arafu miim ma, muy bismillahi rahmani rahimi, daf ni àgg naa kat ci muraadu xalbiya muraadullahi maa masharati rasulillahi. Sama bëggu xol mooy bëggu Yàlla. Kon kuy nekk ci kippaaru Sëriñ Tuubaa, la nga war a góorgóorloo mooy fexe ba bëggu Yàlla rek nga di ca nekk, te xam ni loo bëgg Yàlla defal la ko. Mbégum rasulullahi rek nga di ko wut, te xam ni boo ko amee ñàkkatoo menn mbégte. Nañu yeewaat ndaw ñi te yeewu leen ci fi mata yeew, mooy xablul matin wala boog xablillahi, dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama li mu waxoon jullit yi ni leen waxtasimu bi hablillahi. Kon nañ mooy ci buumu Yàlla gi. Buumu Yàlla gi nag mooy yam ci al ibada wal xidma. Jaamu na la ñor, leneen lu dul moom bu mu la ñor. Liggéey na la ñor, leneen lu dul liggéey bu mu la ñor. Boo dee ndaw, danga war fexe ba wàccaay way taxa mën a jaamu la la ci say kilifa defloo nga def ko ba mu sotti. Bu sottee, liggéey bala sa kilifa di tënk nga ne ca